أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi déglu, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, di ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi sunu kilifa yu baax yi, Cheikh Ahmad Tidiane Niang, sunu baay ju baax, Sëriñ Babacar Mbay ci kër Mbay Fall, Ceerno Ahmad Tidiane Taal ci barabu jëkkal. Ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal wér ak wérle, gudd fan ak mujj gu rafet bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu waa diaspora bi, nuyu maanaam ñëpp ñoo xam ne dañuy dugg ci chaîne YouTube bi di Académie Asrar, di leen balu àq, di leen baal àq, di leen wax déwénati, kullu amin wa antum bi xayr. Ñi feebar yi nekk ci kër yeeg hôpitaux yi, Yàlla saafara leen. Ñi dem barzax, Yàlla na leen Yàlla yërëm, jéggal leen ci barki alquranul karim. Mbokk yi, ñëwati nañ ci altine bu jot niñ daan ñëwee, di ko sante Yàlla subhaanahu wa taala mi ñu mayaat ñu fekkee altine bi. Ñu ngi koy sant, sant boo xam ne tàmbali la am waaye amul fu mu yem. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nañ toogaat ba negeen déwén ñuy waxtaanaat, ñëpp di dégluwaat incha allah, ñëpp teewee, ñëpp tal ko, ñëpp wér, ñëpp yokku ba yëg ko si barke alquran, si barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waa tey dañuy ñëw maanaam mbokk yi ci wàllu kaaraange, moom la ñuy njëkk a tàmbale ci wàllu kaaraange, ndax ku muccut moom doo mos, ku muccut doo mos. Yàlla nañu Yàlla muccal, mosal ñu. Waaw, kii moom secret Yaasin la. Yaasin, ñeenti Yaasin maanaam ngay bind, waaw, ba mu jeex tàkk. Waaye ginnaaw aaya bu nekk, Yaasin bu njëkk bi, ginnaaw aaya bu nekk danga ci dugal waraddallahu allazina kafaru bi gayzihim lam yanaalu xayran wa kafallahu almuminina alqital wa kaana allahu qawiyan azizan. 83 aaya la, am na yu def 82, mais da ngay def Yaasin muy aaya. Mais am na ñoo xam ne dañoo def téere boo xam dafa def Yaasin wal quraanil hakim mu nekk aaya, waaye bi tàmbalee Yaasin rek nga dugal fa warada, noonu nga koy bindee ba mu jeex, mu jox la 83 aaya, 83 aaya incha allah. Boo noppee nga bindaat beneen Yaasin, ñeenti Yaasin lay doon. Bi ci topp wa in yakaadu lazina kafaru ngay dugal ginnaaw aaya bu nekk, moom it nga am 83 wa in yakaadu lazina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lamma sami'u zikr wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamina. Ñetteelu Yaasin bi, ginnaaw aaya bu nekk nga bind ci laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahimun fa in tawalaw faqul xasbiya allahu laa ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim. Nii nga koy bindee moom it ba mu jeex, muy ñetteelu Yaasin bi. Yaasin bu mujj ba nag, ginnaaw aaya bu nekk nga dugal ci falaqi ak naasi, falaqi ak naasi. Qul a'uuzu bi rabbil falaqi min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin iza waqab wa min sharri nafasaati fil uqad wa min sharri xaasidin iza hasad. Boo bu jeexee nga teg ci qul a'uuzu bi rabbin naasi malikin naasi ilahin naasi min sharril waswaasil xannaasi allazi yuwaswisu fi sudurin naas minal jinnati wan naas. Nii nga koy bindee ba mu jeex tàkk, nga am ñeenti Yaasin. Waaw, am na nag yuñ koy booleel incha allahu taala. Dafa am ndomb, mën nga ko def ndomb, mën nga ko def càngat. Képp ku ko jëfandikoo ci kàttanu Yàlla ak dooley alxuraan, di nga sant Yàlla subhaanahu wa taala. Képp ku la jéemal dara dootu ko doole, dina dellu ci moom incha allah. Ku la jéemal dara du yem foofu de, day dellu ci moom incha allahu taala. Waaw, bi ci topp maanaam wàllum dépense la, luy yombal dépense. Waaw, dépense moom moo yor kër. Suratul qaari a ngay bind. Boo bindee fatihatul kitab ba mu jeex tàkk, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, Ghayril maghdubi alayhim wala dallin, amin. Nga bind ko ba mu jeex, nga teg ci bismillahi rahmani rahim, alqaari'atu malqaari'atu wa ma adraka malqaari'atu, yawma yakunu nnaasu kal farasil mabsuusi wa takunu aljibaalu kal ihnil manfuusi. Ba saar bi jeex. Boo eggee si naarun xaamiyatun, miimu xaamiya bi rek ngay ubbi, miimu xaamiyatun moom ngay ubbi, nga dugal fa 50 000. Fa lay yem nag, bul xër, bul xër. Nii laa koy jëfee, nii lañ ma ko joxee, te ku ko defee nii di nga ko gis incha allah. 50 000 nga ciy dugal, ñett ñi nga ciy bind, danga fajar ngay bind benn, tisbaar nga bind benn, tàkkusaan nga bind benn. Boo mënee bind fajar ñetti yëpp, benn bi nga sangoo ko fajar boo jullee fajar, beneen bi bu midi jotee nga sangoo ko, beneen bi 17 heures buñ jullee tàkkusaan nga sangoo ko. Voilà, 3 fan lii nga bind nii dina ñëw sa loxo incha allahu taala. Waaw, bu fekkee tamit bëri na ñuy jàmbat lii jamono yi, ñoo xam ne koo xam dañ la amel ay bor, ñu yoreel la ay xaalis, nit leb la ba pare som boo xamante ne som yu bëri nag lañ moo jara wax, mais bu dee yenn som yi moom jaruñu koy def. Yenn som yi nit ki yoreel la xaalis bañ la fay, muy xaalis bu bëri nga amoon ci moom kóolute, confiance, nga lebal ko, da ngay bind ixlaas, nga ubbi miim yëpp, miimu ixlaas yëpp ngay ubbi, qul huwa allahu ahad allahu samad, miimu samad bi da nga koy ubbi, lam yalit lam bi miim boobu da nga koy ubbi ba mu jeex, nga bind ci ñett, nga bind dugal ci turam ki la amee xaalis, bul dugal sa turam, moom ngay dugal turam, nga def ko saafara, wut oto, maanaam ubbi radiateur bi dugal ko fa, barki alxuraanul karim, oto bi bu dawee feek 3 fan bu la ba fayul sa xaalis moom dina am jafe-jafe yu metti incha allahu taala, te dina la fay, dalay fay par force incha allah. Waaw, kii même bu fekkee am na jigéen yoo xamante ne dañuy bañ a am wujj, bii am na ci yoon boo xamante ne yoon bu doy waar la, wallahi walazim, wallahi yoon bu garaaw am na ko ci incha allahu taala. Waaw, jigéen yi nga xam dañuy bañ a wujj, bii am na ci yoon bu doy waar boo xam ne kuñ ko defal moom ku bëggul aw wujj moom bu soobee Yàlla doo am wujj. Ba tey kii mus naa ko joxe, yaa kafaraka day xiihin, kafaraka day xiihin, yaa kafaraka day xiihin, noonu lañ koy bindee, kayef fa ra keef del yaay xaalonk yaay ak xaas xeer. Xaas xeer bi nag ngay ubbi juróom-ñaari yoon nga koy bind, nga dugal fi turu waa ji la xam nga xam ne dafa la amel xaalis mu bañ la fay, nga def ko téere bu ndaw, téere bu ndaw nga koy def. Waaw, nga wut kaani, benn doomu kaani bu ndaw nga laxas ko ci, wut benn maanaam pot wala butéel yi daan def mantlato, nga teg ko ci ànd muy tàng, nga koy zikar 1111. Waaw, 1111, balaa juróom-ñaari fan dina la fay sa xaalis. Waaw, yaa kafara ka day xiixin moom ak fa bu xital lazi kafara ñoo tolloo 1528, boo ko addade moom la lay jox incha allahu taala. Mbokk yi, ba tey rek lii yëpp ay jàmbat yoo xamante ne ci semaine bii daf ñu dikkee moo tax ñu koy joxe. Kii tamit wàllu kuñ takk xala la, maanaam koo xam dañ la jox soxna ba pare mu dem ba ci biir mënoo ci dara. Yooyu nag gaa ñi dañ koy def, léeg-léeg nga bëgg loo xamante ne ñëpp dañ ko bëgg. Waaw, loolu da koy faral di def, bu bëgg lu ñëpp bëgg rek, waaw, lu dul dal ñëpp dal la, ñu jàpp la ba doo ci mën dara. Waaw, képp koo xam ne dañ la jox soxna ñu takk la xala mënoo ci dara, da ngay bind fatihatul kitaab ba mu jeex tàkk ñett, nga bind ixlaas ba mu dex jeex tàkk ñett, nga bind falaqi ba mu jeex tàkk ñett, naasi ba mu jeex tàkk ñett, nga boole ko ndoxu zamzam wala ndoxu teen wala ndoxu pompe yi, nga naan ko si saasi mu deñ incha allahu taala. Fatihatul kitaab ngay bind ñett, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dallin, amin. Noonu nga koy bindee mu jeex. Nga bind ixlaas, qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, ñett. Nga bind qul a'udhu bi rabbil falaqi min sharri ma xalaqa wa min sharri ghasiqin iza waqab wa min sharri nafasati fil uqad wa min sharri hasidin iza hasad. Nga bind ko ñett. Nga bind qul a'udhu bi rabbin naasi, malikin naasi, ilahin naasi, min sharri waswasil xannaasi allazi yuwaswisu fi suduri naasi minal jinnati wan naas. Nga bind ko ñett. Nga boole kook ndoxu zamzam wala ndoxu teen wala ndoxu pompe yi incha allahu taala. Boo ko naanee si saa si mu deñ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, koo xam ne tamit da nga bëgg ubbeeku say mbir dox, nga nekk ci liggéey boo xamante ne liggéey bi doxul lool, nga bëgg liggéey bi dox, da ngay bind fatihatul kitab ba mu jeex, nga bind yarzuqu man yasaa'u 1419, yarzuqu man yasaa'u 1419 mooy 1000 419. Boo ko adadee moom la lay jox incha allahu taala. Boo paree nga bind wa mimma razaqnahum yunfiquuna 786, nga def ko saafara, wut sungufu waswasoor nga def ko ci di ko sangoo. Bu fekkee liggéey boobu doxul woon, liggéey boobu dina dox ba nga sant Yàlla subhanahu wa taala bu soobee Yàlla incha allah. Dañ ne woon rek nañ ñëw barkeelu, joxe sunu ndewenal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu fekkewaat altine bi ñu jëm. Ñu ngi nuyu sunu technicien bi nekk ci xarala bi, mooy Abdoulaye Ndour, ñu ngi koy nuyu baax, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala may ko wér, yokk ko ba mu yëg ko bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sunu xarit, sunu jigéen, sunu soppe di Adel Kouari, ñu gën ko xam si Soxna Mbeen si Kër Njaay Loo, ñu ngi koy nuyu baax, di ko ñaanal Yàlla wér ak gudd fan. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.